مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Cheikh Abdoul Ahad Sylla ibnu Cheikh Ousseynou Sylla diwaan mi nga xam ne mooy jawriñu waar wi ñu nekk nii ci tool yi, moom ngeen gis nii ndeysaan ci suuf ba léegi mi ngi ci kanam dongo yi di liggéey. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad, liggéeyu Arafa bi nga xam ne moo wàcc ci Cheikh Mouhamadou Habib Sylla wàcc ci taalibe yi, waaye yow noonu nan ngeen ko gisee fi ñu toll nii ak fan la liggéey bi toll?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amin. Wal asri innal insana lafi xusr illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Liggéey bi ni ma ko gisee mooy yonent bi nee na ku topp samay tànk yi ma Yàlla di tëroon man talaba ku sàkku na al wusoola yegg ga wala yaxtasim na nga jafandu bi sunnati rasul ci sunna sidina Muhammad rasul. Ku bëgg a yegg ci Yàlla jàppal ci sunna sidina Muhammad rasul. Ngir Malik mi ñu nekk nag, maanaam Serigne Touba mooy lépp, waaye ginnaaw bu Serigne ma Paate Sylla amee defar ko Serigne Touba da ko boole ak maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru ba moo waral liggéey bi ba ko fi mas a toog xalifa sëñ ma Paate Sylla, maanaam da ngay déglu ndigalul waa Daaru, luñ la digal di nga koy def te doo luñ la fekk ci lu ñuy ay. Maanaam ñu ànd ak suñu jàmbaar joo xam ne nag sëñ Mor Habib, man ba ma fàttali ko mu commencé jëfal sëñ Moussa May yàgg na trop, ndax 1977 laa njëkk a fàttali ko mu togg lu cere lay rey ñaari xar ci dunduk sëñ bi, takk ab sareetam jóge diwaan jaarul sax daaru bétal, maanaam andi ko Arafa jox ko sëñ Moussa May ba. Ndax Yàlla dogal na ma sëñ Magat mi taxaw ak man mi moom ay gone lañ, waaye du suñu gone, ndax nit bu làqee daanaka 52 duutu gone. Te it Yàlla rek ñu moo tax ñuy wax ak yonente bi jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ak suñu tray bamel. Waaye ki ñu àndal maanaam ni sëñ Paate meloon ci yoonu Serigne Touba, nga xam ni kenn mosu koo yëpp, kenn mosu koo gën a doon jàmbaar ci yoonu Serigne Touba, ba ni ko Serigne Touba gërëm ni ko may naa la ay kër àjjana, mu may la ci ay mbooy wàññi ko daane ko mu paate ay bi jaam ñi ak nax-naxi jaam ñi fañ koy réglé ëllëg yu man xëyam doo ko fekk yàgg sa borom ak prosom noonu. Naka noonu la fi bàyyee sëñ Cheikh Sylla diwaan xalifa mu mel noonu, mu bàyyi fi Alaaji Ousseynou Sylla diwaan mu mel noonu, ñoo ñëkk doon ay xalifa borom diwaan. Liggéey bi nag ñu ànd ko suñu jëwriñ Sëriñ Modou Kara, nga xam ne mooy lépp sëñ Modou Habib, def sëñ Modou Habib jëwriñ, waa këram nekk fii ci tool yi nii, ñu jëbal leen lépp, ñu jiite lépp, wa di ko taxaw te nañ koy taxawoo mooy nañ gënal sëñ. Kon liggéey bi bare na, waaye loolu maanaam àjjana ci boppam moo jafe, moo tax maanaam nit ki lu muy jëf rek da koy jëf ngir Yàlla ak yonent bi jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax kat lu coono yi bari bari ci àdduna, ku dem Firdawsi du doy coono mukk, te foofa deewaat deewaat amul. Te kii yor àjjana moom mooy Serigne Touba, te jox na ko borom daaru, mu jox ko jëm suñu Fass. Kon nag suñ kilifa gi nga ñu àndal muy suñ xalifa muy sëñ Modou Habib, ñoo ngi koy doolee topp di delloo déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, ñoo ngi mbooloo mi ñëpp ak mboolem koo xam ni mbokk nga ci moom wala rakk ci moom, jox nañ ma seen kàddu topp ci ginnaawaat sëñ Modou Habib, sëñ Modou Habib topp ci ginnaaw sëñ Modou Kara, ñu liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal si Bamba ak Cheikh Fall, liggéeyal borom daaru borom jaar dara ji. Loolu laa ci amoon lu ma leen di wax yéen waa TV ak diwaan info.
Macha Allah.
Booy boo ngeen xam ne bis ni ki tey defal nañ leen dara jiti taxaloo wala sa tan sax Wa man naxa minal wara xub di xub yëkkati koo xam ne ku leen bëgg a suufeel dina suuf ci bat laa.
Alhamdulillah.
Jërëjëf.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى.